الشين معجمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء. الشين معجمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء. الشين معجمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء. راء وباء لو مقلوب ولو الباء والهاء بالإيمان والراء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. Li mooy xaajub juróom ñeenteel bi jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam di faje ay aajo. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci njariñ xajul ci kayit. Boo ko dee def lu bari, aajo joo mën a am sun borom dina ko faj. Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: man asurat alayhi xaajatuhu falyukthir min alsalaati alayya fa innaha takshifu alhumuma walghumuma walkuruba wa tukthiru al arzaqa wa taqdi alxawaaija. Yitte jum mën a doon tëmtë, nee na booy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp dana saafaru, ndax salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam day dàq bépp njàqare, lépp looy tiit ak loo ragal, di faji aajo, di ubbi sa bunti wërsëg, di ko baril te di ko barkeel. Wax na moom sallallahu taala alayhi wa sallam: man asura alayhi shay'un falyukthir min as-salaati alayya fa innaha taxullu al-uqada wa takshifu al-kuraba. Nee na ku mbir jafe na nga baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Adduna nag moo baaxoo léeg-léegi say mbir taxaw tënku, dara dootu dox. Nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam da koy tinki. Say buntu tëju mel ne dara ci wërsëg dukkatut, nee na da koy tijji. Nga am njàqare ci menn mbir, nee na dala koy dàqal, sa xol féex. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam dina waral ijaaba, maanaam boo ñaanee sun borom mu nangu. Sayyiduna Umar ibnu al-Xattaab radiyallahu anhu nee na: anna adduaa yakunu bayna alsamaai wal ard laa yascudu minhu shay'un xatta yusalli ala annabii sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na boo ñaanee sun borom mbir te boole woo ca salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan gi day takk diggante asamaan ak suuf, du yéeg mukk fi yéeg julli woo ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Abu Suleymaan Addaaraani yu ne: man araada an yas'ala Allaha xaajatahu falyabda bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam, thumma yas'alu Allaha xaajatahu walyaxtam bisalaati ala nabii sallallahu taala alayhi wa sallam, fa inna Allaha yaqbalu salaatayn wa huwa akramu min an yadaa ma baynahuma. Nee na ku ci am aajo di ko ñaan Yàlla, na nga jiital salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, doog a ñaan sa aajo.
Dal di koy tëje salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax Yàlla faw mu nangu salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam gu njëkk gi ak gu mujj gi. Te ak tabam moom sun borom subhaanahu wa taala weesu na fu mu leen di nangoo di delloo li ci seen diggante, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu Yàlla gum mën a doon, Yàlla da cay nangu lenn bàyyi lenn, wala mu bañ caa nangu dara ndax ay ràgg-ràgg. Waaye nee na salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp la sun boroom di nangu, ak noo ko mën a defe ak nu mu mën a deme. Kon boo dugalee sa aajo ci diggante ñaari salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni ko Addaaraani yu waxe, sun boroom ci tabam gu yaatu gi mën naa nangu lépp. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna al abda yasalu Allaha xaajatahu fala yusalli alayya aqiba su'aalihi fa tarji'u alxaajatu ala saxaabatin fa ida salla alayya qudiyat xaajatuhu wastujibat da'watuhu wa tafattaxat lahu abwaabu samaai. Nee na bu jaam bi ñaanee Yàlla aajoom te tëjewu ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, aajo ja day takk ci wenn niir, ni nu ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu leerale woon. Bu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bunti asamaan ubbiku, Yàlla nangu ñaan gi dal di faj aajo ja. Sallallahu alayhi wa sallam moo waxaat ci loolu ba tey ne man asurat alayhi xaajatun min amri diinihi aw dunyaahu falyukthir min alsalaati alayya fa inna Allaha taala yastaxyi an yarudda abdahu fi xaajatin ida kaana ducaa'uhu bayna salaatayni alayya, salaatun qabla su'aali wa salaatun bacda su'aali. Nee na ku ci am aajo, moo xam ci mbiri diineem wala mbiri addunaam, lum ci mën a doon, na baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Yàlla jomm na delloo aajo ji jaam bi ñaan te fekk jiital na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, tëje ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam waxaat ne adduaau bayna salaatayni laa yuraddu. Ñaan buñ ca jiitalee salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, tëje ko salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla du ko delloo. Dafa am ku wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ay duaa afdal? Qaala sallallahu taala alayhi wa sallam alsalaatu alayya. Qaal ajcalu thulutha cibaadati alsalaata alayka. Faqaal sallallahu taala alayhi wa sallam idan hudita. Qaal ajcalu nisfa cibaadati alsalaata alayka. Qaala sallallahu alayhi wa sallam idan kufiita. Qaal ajcalu jamiica cibaadati alsalaata alayka. Qaala sallallahu alayhi wa sallam man jacala jamiica cibaadatihi alsalaata alayya qadaa allahu lahu jamiica xawaaiji dunya wal aaxira. Benn saxaaba dane yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, gan ñaan moo gën ci ñaan yi? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ci man, mooy salaatu ala nabi. Mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñetti xaaj, benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. Sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de nga tege ci yoon wëg jub. Mu ne ko kon téemaa xaaj sama jaamu yi ñaari xaaj, benn bi ma di ko def salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. Sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko kon de ñu fegaleef la njaqarey tey ak ëllëg. Mu ne ko kon téemaa far def sama jaamu yépp salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. Sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ku def jaamoom yépp salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla fajal la sa mbooleem aajoy àddina ak alaaxira. Saxaaba bi lim bëgg a wax mooy Bu defee farata yi ba noppi, lu mel ne julli juróom ak yi ni mel, du def lu dul salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam. Muy dëggal waxi Cheikhuna al Xadim lim ne woon gannaaw boo joxee farata yi ba noppi, laneen loo mën a jàpp salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam moo ko gën. Wax jooju mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Dhukira fi ba'd al axbaar anna ma min malakin wala nabiyin wala waliyin wala safiyin wala siddiqin wala shahiidin wala shaqiyin wala saciidin illa wa huwa yaquulu yawma alqiyaamati bixurmati Muhammadin an tunjiyani min cadaabik. Wa ma min cabdin salla calayhi wa sa'ala Allaha mawlaahu xaajatan lahu fiiha ridan canhu illa qada Allahu taala xaajatahu wa sarafa anhu cinda salaatihi ala Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam 70 naw'an min albalaa'i fi badanihi wa fi diinihi wa fi maalihi wa fi ahlihi wa rafa'a lahu 70 darajatan fi ljanna. Dañu wax ne muy malaaka yi, di yónnente yi, di awliyaa yi, muy jaam yu sell yi, muy siddiquun yi, muy shuhadaa yi, muy ñi dee ci xareb lislaam ngir lislaam taxaw, muy ku texee di wala ku texe, ñoom ñépp bu yowmal qiyaame dañuy ñaana mucc ci darajey Muhammad sallallahu taala wa sallam. Amul benn jaam buy julli ci yonent bi sallallahu taala wa sallam ñaan aajo joo xam ne Yàlla gërëm na ko te Yàlla du ko faj. Te ci salaatu ala